Foo ci dem ci dëkk yi, kilifa diine yi ñooñu njëkk a recevoir. Fu ñuy dem Europe, visa dañu koy may. Fu ñu dem dañuy xalal. Fi président nekk lañ fay nekk. Tey Bassirou Diomaye Faye bu doon ñëw fii tey, Balla Gaye ñii njëkkoo ci la bokk, wala kon ñoom du neex fii ak keneen ak keneen. Kon mbër am na lu muy tekki ci réew mi. Ñun nag suñu gagne-pain la, kenn duñ ko yàqal. Lii ñuy wax naan problème agression yi, ñun état buñ ko jëlee sëf ñu ko pour ñu sécurité ko, mënuñu ko, jéemuñu ko sax. Ñoom ñoo ciy dugg, ñu jàppale leen ci. Mais dafa am fu muy commencé, mooy ci waajur yi. Nit ki boo ko yarul ci këram, bu génnee nu ko neex ma noel. Mais bu dee dañ laa yar sa kër, jomm nga génn di jël sa paaka di agressé wala nga jël sa jaasi di agressé. Mais ci waajur lay njëkkee ba pare. Mais sa yaay wax nga ne ko xam, sa yaay du xam foo fanaan. Lu la neex wax, su la neexee bu la rombee bu waxee nga tontu, su la waxee nga wax leneen. Loolu bu sa doom génnee, waxuma la tax agressé, mais mun na def leneen. Nañ njëkkee ci waajur yi, njëkkee ci doom yi. Léegi nag ku ci génn ba ñëw ci la ci mbedd mi, buur doo ko def liggéeyam. Liggéeyam boo muy def nag, leen rek moo ci mën a dimbali: sanction yu sévère, yu sévère nag. Barki démb suñu benn mbokku mbër damaa dégg ñu dañ koo teg 3 ans, ma leen tuuti na, 6 ans wala ñu dagg licence, parce que ci ñun lañu war a njëkkee loolu. Non, si si si, xaaral rek, tu es naturel, yaa ngi dégg, parce que loolu ci ñun lañ ko war a njëkkee. Buñ ñaan buñ ko defee benn yoon ci ñun, wala ñu def ko ku sës ci Balla Gaye, dégg ñu Balla Gaye wax, def ko ci guy gi, dégg ñu guy gi wax, Lac de Guiers dégg ñu wax, ñu ne ah kon ñuy teg nañ ci yoon. Loolu mooy sanction bu sévère. Mais bis bu loolu amee rek, bis bu loolu amee rek, ñu ne ah Balla Gaye jug na, mi ngi ñaan, keneen day bëgg a defaat loolu. Te ñun suñu gagne-pain la. Man tey jii bu ma nekkee Guédiawaye ñu reconnaître ma, su may tukki ñëw ñu reconnaître ma, ah làmb ji ci la de. Te ñun yemul ci man rek, samay rek ñi ngi fi lekk guñ dara ci làmb. Ñi fi toog fii tey am nañ tur, mais lekk guñ dara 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 ci làmb. Mais tey lii buñ ko yàqee, ñoom fu ñu jëm? Te buñ ko artuwul day jëm kanam, day jëm. Ñun man dama na ñëw naa Arrêt Dial Mbaye fii bi ma Alioune Seydi daan 5 secondes fii Arrêt Dial Mbaye, Balla Gaye laa fekk mu toog muy bëre, ma ñëw tiim ko, ma ne ko booy damaa bëgg a bindu. Ñu ne ma teen boobu, teen lañ koy wax, teen moo fi des. Ma ñëw ne ko nañu boole, mu ñëw xool na xanaa ngay fon mook Baye ma Ndiaye àndoon ak Lamine Golo mii tey. Jour boobu noonu bi Balla Gaye jëlee final bi, jour boobu Arrêt Dial Mbaye li fa doon am ci nit bul xam nu mu toll. Fii damaa juum fii marché pënd, mais ñun ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox. Arrêt Dial Mbaye ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox. Mook Saa Kajoor dër bi la woon, bu jeexee ñooy àndaat bokk yoon bi dox. Yii kenn daaw ko dégg ba mu dégg daal tey, ma dégg daal tey. Mais kon ana luy problème bi? Kon du ñun, mais ñu ñu rax la, ñu ñu rax ñu nañ leen seppi. Man bañ naa ko, man awma ay mafia, dama ko mës a contre. Da ngay toog benn booy naan non aléa bi, loolu moo indi njëkk indi problème bi, dëngal làmmañ wi, non mafia bi lii bu ma la keppe bu koy kepp. Mais wax boobu bu ko nit déggee tey day yaakaar loolu mooy logique. Mais kan moo mës a gis Balla Gaye signé naan bu ma la keppee aléa? Te champion la, ci moom lañu yor, mi ngi ci 200 nangam turandoo. Man waxi nopp, man mos naa signé naan bu ma la keppee wala boo génnee ma linjaa la, luy linjaa? Mais ki ngay bëril ba koo gaañ, kon noo koy mayee xaalis? Ah mais booy ndaw yi léegi, booy boo ci dëpp micro mu naan la boo génn aliya paate yaa bi yéen na dëngal tànk yi. Ah du yoon, nañ rafetal kàddu yi parce que ñi ñi seetaan ñoo tax. Gouverneur nag après ci lay ci digg doom yi, gouverneur dañ ko war a sant gërëm ko. Lam dégg ba woote mënoon naa tëj làmb ji. Ñun làmb am ñu soppe de. La gouverneur dégg ba woote su deltuwaat ginnaawee dañ ko war a sant gërëm ko. Ndax doo déggoo, dama ni la gouverneur lam dégg ba woote, billaahi dañ ko war a sant gërëm ko. Ñun bëriwuñu soppe de, bëri ñuy ñëw ci ñun, billaahi lekk ceebu Balla Gaye, lekk xaalisam, mu jëndal ordonnance, nga dem nga naan sama xaalis la nangam, wax ko li bon. Te ba muy xëy yëgoo, biñ koy liggéey yëgoo, bi muy entraîné yëgoo, mu yéene la jox la. Te buñ ko nee diw la, mu ni noonu lii mënul nekk. Kon ñun so bëriwuñ ay soppe. Kon nañ sant gouverneur, jàppale ko ci li mu wax, ànd ak état mu gunge ñu, ñu gunge ko. Bu ëllëgee nag képp koo xam ne nii ci koñ bi nga nekk, jar na sax def ay dénoncement. Loo gis nga dénoncé. Su làmb amee nga jël nit ñoo xam ni say boy lañ, Ñu sécurité la, comme li Balla Gaye wax, bu kenn toogee na ci koñ bi amul njëriñ. Jiitu leen ko stade, taral stade, bu ñëwee tàccu leen, dugg ngeen siq ak moom loolu. Bu làmb jeexee mu toog xaar, comme ni mu ko waxee, mu dal ngeen ñibbindoo. Munul ñàkk benn agression, mais kuñ ci jàpp na sévère, 10 ans, 20 ans, 10 ans, 20 ans. Bu ñu ko defee ñaari yoon, wallahi kenn du ko defaat. Parce que nit mënoo ñëw tey, xaar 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 tuuti, dañuy gàttal, ajjuma gee tax, ajjuma gee tax dañuy gàttal. Parce que ñun lii suñu gagne-pain la, ah, suñu gagne-pain la. Man làmb bu yemoon fii, sant naa Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Téye maison belle, téye mam fa belle, téye monin am naa, sant naa Yàlla. Mais tey ana sama rakk yi? Ah, tey ku ci mel ni Thiat Dara Fall tey, wala tey ngeen di gàkku, ana tur bi ñu am? Yoruñu dërëm, ah, yoruñu dërëm. Mais loolu baaxul. Li may wax daal mooy di ko mujjee di sant promoteur bu baax, ku ci mel ni Baye Ndiaye, wax dëgg Yàlla, di sant promoteur la dëgg daa may gaañ, oh, di sant promoteur yi, ku ci mel ni Baye Ndiaye, parce que Baye vraiment róoram Baye. Non, ñu ngi jégalu nag, parce que boo ñu gisee mu demee nii, gis nga ñun ñuy toog nii, bu ñu fi toogoon tuuti kenn du dégg, parce que ñun dafa am moo tax bu ñu naan jubawuñu da ngeen xamul xew. Gis nga bi ma fa woqee léegi sama bopp bi tuuti mu bënn, ñun noonu la ñu mel. Mais nag ñu ngi jégalu ci bruit bi am, parce que tamit bu ñu xoolee ci ñun ñu waxee dañu yàgg respecté wu leen, mais juste respecté bien, respecté nañ leen. Yaa ngi dégg, di gërëm Baye Ndiaye bu baax, nit ku baax la, nit ku bëgg géejawaay la, nit ku fonk géejawaay la, nit ku respecté mbër yi fi nekk lañ. Man tëgg na ma ba ma tëggee laa gëj a dégg, sequma moom ay woote. Man noonu laa mel, wax naa ko télé, waxaati ko, mais Baye boo toogee ak moom xam ne nit ku baax la. Di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara, sunu maire la, mais sunu xarit la, kenn ku ne am na lu seq ak yow. Di nuyu Malick Gakou, sunu ferte la, sunu nit la, sunu futur président la, ku baax la, ku bëgg waa Géejawaay la. Kenn ku ne mos naa seq yow teranga. Nit nag bu la defalee teranga, bu ee nit toogee boo ko waxul, bokkoo ci nit ñi wala yow doo nit. Du ma ni sax doo gor, parce que ñëpp ay gor lañ. Bu dee daal wax nañ ci lu ëpp ci agression bi, maa ngi jégalu. Bu dee tamit suspension booy bi, sama mbokk mbër mi, maa ngi jégalu, parce que loolu dama ko bëgg a njëkkee ci moom, parce que exemple rek la, du leneen nag, parce que man c'est faire comme mbër. Mais nag bu ma waxul Petit Ba Fall ñu def ko 6 ans wala ñu yàq licence bi, kon dañ naan ñii am na lu ñu, mais bu ñu ko njëkkee ci moom, bu ëllëgee du ñi jël nañ ci ñoom exemple. Képp ku fi nekk presse nag, li ma njëkkee di wax, su ma waxee rek am nañ nu ñu koy daggee, bu leen ko dagg. Ñun ak yéen, ñun ñoo ànd, yéen waa presse bi. Man tey bu ma bëggee wax, Balla Gaye bëgg a wax, kenn la ci woo mu wax, waxam àgg fenn. Mais bu Balla Gaye doon toog rek di wax, waxam du àgg fenn. Mais su Balla Gaye di waxee, même ci biir wax ji bu juumee na ko ni Omar lii du ma ko dugal, du ma ko dugal de, jàppanteeg moom. Boo léegee ñun dinañ defar sunu li ñu nekk, mooy sunu métier mii di làmb ak presse bi, kenn ku ne jariñu ci. Comprendre nga? Di jégalu ñëpp nag, di sant ñëpp. Waaw, ba beneen.
Jërëjëf. Mbooloo mi, dañoo bëggoon rek ñëpp.
Waaw, booy di ma gaañ de, ba di ma gaañ booy, yow du doon na. Yow gisoo ko baal nga ma gàpp, kaay kaay.
Ibou Seck moom mooy wax ci turu espoir yi, ku mel ni Thiat Daouda Fall ak xale yi nga xamante ni si ñoom la ñu moromanteel. Ñu bëggoon rek ñëpp dégg comme ni ngeen dégloo Balla Gaye, dégloo ko Lac de Guiers, dégloo ko Pape Mama, nañ ko dégloo Ibou Seck, ndax moom moo mën a wax ak xale yi. Voilà, bismillah. Gars yi, ñu dégluwaay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu le premier magistrat de la ville muy Amady Aïdara, di nuyu Malick Gakou, di nuyu suñu président Pape Mama Fall, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu ténor yi ñu toogal, di nuyu ñu nekk salle bi yëpp ak mbër yi, mbëri ndaw yi nga xam ni ñoom laay waxal, ñoom lañ jox sama kàddu. Di wax ni nag gars yi wax nañ lépp, surtout guy gi li mu wax ci presse bi. Gis nga dafa am loo xam ne phénomène la, te gars yi ñoo ko def phénomène muy presse. Comme gars yi dagg seen yaram, ñu leen di jëli di leen dugal, gars yi di xam nga loolu ñoom ñoo leen may promotion ba tax mu yàq lu bëri. Nañ moytu loolu, di jël lu baax. Muy benn point. Deuxième point bi muy sanction yi, sanction fédération bi. Sanction yi baax na, ndax boo bëggee faj góom da nga koy bomb.
Def si ni ñu koy waxee di sax alcool ba mu saf, loolu mooy faj góom.